Bismillah ikfini أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dalee nag jàmm ci Kër Niang TV. Tey jii nag ñuy amal gëstu bu yaatu ci dëkk bu naan Touba Afia, nekk ci région bu Kaffrine, ci département bu Koungheul.
وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما تسوسي دنياك يا الله.
Ngir bëggoon bu ëllëgee bu leen ci bàyyee ngeen am jom taxaw taxawaay bu mat sëkk ginnaawam, loolu Yàlla dimbali na leen.
Alhamdulilah.
Waaw, xëy na mënoon ngeen a am yeneen i moyens yu ngeen mën a dundee ci àdduna, waaye rek ngeen xam ne lii ci jaamu Yàlla gi la bokk, ak itam taxawalal ko ndono moo tax ngeen sonn ba nag. Loolu alhamdulilah rabbil alamin, sant baax, sant Yàlla baax, di leen sant.
Alhamdulilah. Waaw. Ñun tamit suñu xol Yàlla dogal mu demee bi ñu fa mu yemoon nga tàmbali, dara delluwul gannaaw, lépp daa gën a jëm kanam, gën a doo am jot sax dañuy jéem a dajale baa ngay jéem am taxawaay bi, ndax ni nga ko waxee rek mën ngaa dundee neneen, waaye Yàlla dafa dogal yow naka jekk sa carrière lépp ci jaamu Yàlla ak liggéey ko, ndax jàngale Alxuraan rek moom ma sa doon sa métier, moom ko doon defal fii ba xëy toxal daara ji Tuuba, suñu borom def mu jógee fi nga ñëw teg ko fa mu ko tegoon rek. Kon dañuy wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax, ñu la gërëm, di yokk suñu yaakaar te di gën a takkaat suñu laxasaay rek, fas yéene ko ànd ak yow ba fekk ko rek. Loolu lañ koy ñaan suñu borom.
ويا بنفسي بطي منك يا الله يا مؤمن.
Dëkk bi nag ñu ngi ko sanc ci atum 1977. Ci diggante moom ak Touba mi ngi toll ci 170 kilomètre. Serigne Cheikh Niang moom Serigne Modou Khary moom Serigne Modou Fadiama, bokk ci seexi Serigne Touba yi, moo sanc bile dëkk. Serigne Cheikh nag moo sanc bile dëkk di Touba Afia ci ndigalal Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Cheikhul Khadim. Serigne Cheikh nag bi mu fi nekkee, ci diir bi mu fi nekk lépp, daanaka ci li ab sëriñ war a nekk rek la fi nekkee woon, muy jàng ak liggéey, maanaam di jàngal taalibe yi ak di leen former ci wàllum liggéey, ci tarbiya daal la fi nekkee woon ci gàttal. Moom Serigne Cheikh nag, ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo, laataa loolu daanaka lu baree bari andi na ko ci dëkk ba, muy forage bi ngeen di jàkkaar lool, ndaxte laataa fee forage bay nekk nag ab teen moo fi nekkoon. Moom Serigne Cheikh moo gas teen boobee ba 2007 ci la Abdoulaye Wade daal di koy joxe ab forage, mu daal di ko fiy def ngir mbir yi gën a jàppande. Tey jii nag Serigne Djili Abdou Khadir Niang di kilifa njaboot gi moo wuutu Serigne Cheikh niki noonu ci tool yi ak ci daara ji. Gis ngeen ko, mi ngi nii mook Serigne Dame Niang ci mbay mi la nekk. Ñu ngi nii toll ci wàllum ngóob, waaye daanaka ni bi nawet bi duggee ba léegi ci leen nekk. Bay nan fi lii di dugub, gerte, basi, mboq, daanaka mboolem xeeti mbay yépp ñu ngi ko fi bay ba ci bene. Serigne Cheikh nag mbégte lay am ak kontante tey bu gisee mbay mi toll fii mu toll, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Serigne Dame Niang. Dëkk bi di Touba Afia nag dëkk la boo xamante ni ginnaaw ba ko Serigne Cheikh sancee moom dong, am na mbooloo mu baree bari ñu ko fi fekk si, daal di tuxu ci seen ay dëkk, ñoo dëkk ci biir dëkk. Mu mel ni nag kon dëkk bi day mel ni rek jaarewu fa naax saay, waaye day continuer di gën di dund, ndaxte nit ñaa ngi fay dëkk si bu baax. Waaye nag bi la dëkk dafa spécial, maanaam dafa xaw a am doxalinu boppam, ndaxte kat dëkk la boo xamante ni luwaa yi dox Touba moo fi dox. Niki noonu tamit li ñuy aaye Touba lépp dañu ko fay aaye, moo xam mépp mbir la mu jëm ci wàllum zahir, maanaam niki noonu lu lislaam nanguwul. Dëkk bi nag bu ñu fi ñëwee, ñun waa Kër Niang TV ànd nañu ak Serigne Dame Niang ak Serigne Djili Abdou Khadir Niang ak yenn ci taaliba yi, ñu daal di visiter tool yi, maanaam daal di gëstu ji tool yi. Niki noonu toolu gerte bi ngeen di gis, gis ngeen bisaab bi nii, mu nekk mbir mu ama am solo moo xamante ni.
Lii nag di mbay ak càmm niki noonu, waaye tamit ak di tarbiya taalibe yi, dafa nekk mbir mu am solo ci Sénégal moo xamante ni daanaka nit ñi dañ cee war a jëmaat. Mu demee ni taalibe yi, sëriñ si gën a dundalaat mbay mi ak càmm gi, waaye niki noonu tamit gën a fasluwaat lu jëm ci mboolem li fi sëriñ bi bàyyi woon. Lii nag lenn rek la, muy ab soññe boo xamante ni état bu Sénégal war na koo def ngir daal di jàppale sëriñ si nga xamante ni ñoo nekk ci tool yi di bàyyi ko, demee ni sëriñ Jili Abdou Khadre Niang mi ak njaboot gi topp ci ginnaawam. Waaye ni ko noonu tamit taalibe yi war nañoo wakkiluwaat bu baax a baax jëm ci tool yi, ndaxte kat xalif général des mourides daanaka at mu nekk mu daal di ci soññee. Nawet bi nag ren ji, bi ñu sukkandikoo ci sëriñ Jili Abdou Khadre Niang, nee na nawet bu barkeel la boo xamante ni gerte gi meññ na, waaye ni ko noonu tamit dugub ji ak basi bi. Waaye teewul nag moom sëriñ Jili Abdou Khadre Niang muy soññ kii di état bu Sénégal ngir mu gën leen a jàppale ci ay matériel, maanaam lu demee ni jiwu, ay machine tracteur, ni ko noonu tamit engrais, ba ci engrais sax ci la gën a soññee. Waaye ni ko noonu tamit mu jàppale leen ci mboolem loo xamante ni dana mën a dimbali ab baykat. Moom nag sëriñ Jili Abdou Khadre Niang moom sëriñ Cheikh, li mu wax rek mooy que ni yor nañ ay hectares yu bare bare yoo xamante ni wax fa dëgg Yàlla, bu ko matériel bi mate woon danañ gën a mën a bay lu bare bari, ndaxte kat li ñu yor ci ay hectares toll na ci 1000 hectares. Kon daal mi ngi soñu état bu Sénégal ak ministre bi yor wàllum mbay mi ngir mu gën leen a jàppale ci wàllum matériel agriculture, maanaam ni ki noonu lu jëm ci wàllum engrais, waaye machine tracteur, ni ki noonu ba ci jiwu wala sax ay fas wala nag lépp loo xamante ni état bu Sénégal mën na koo def. Mu mel ni nag liggéey bi am na solo, am solo goo xamante ni daanaka ñëpp ñoo ci war a jëm comme ni ko waa kër Serigne Cheikh defee, ndaxte kat lii kat buñ ko sancutoon du ñëw ba toll fii ba forage bi ñëw fii. Gis ngeen panneau solaire yi, donte courant amagu ci dëkk bi sax, waaye Serigne Dame nee na ñu ngi ci def ay jéego ngir ñu mën a indi courant bi ngir gën a yombal nekkinu askan wi dëkk ci Touba Afia.
جن سيطان يا الله أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا لراري ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد قدت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت الأليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأم لي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان نزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغفور لاسي لقط مغفرة مات ويو بردي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي أسه يا الله. أنت العلي لاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولي على التحيا الله. أنت الكبير لاسي بانت كبارته لي قلت منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخدت منك كبي على الأجر يا الله. أنت الأفيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت به عن الإداء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله. أنت المجيب لاسين خادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله. وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وزهت توسئة بالإتق يا الله. أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله. أنت الودود الذي خاد موادته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بان المجادة وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله. أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله. يا خلاص كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. يا قليص أبي قنوان جملة ما لم تر لي مطلقا بالفدر يا الله. أنت الوكيل لاسين قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت الوكيل لاسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت القوي لاسي خويتني بردا في سر والجنية سالأمر يا الله. أنت المتين لاسي قد كنت لي بمنن ولا توجه للمكروه يا الله. أنت الولي لاسي لا أتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأميد لاسي وجدت لي لآمم بلا قرور وخير المكر يا الله. يا موسي الخلق والأفياء جملتي كويتني دراما أحسيت يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي عنك يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي عنك يا الله. مريد مدى أو للخط لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله. محيي بخير آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصص والأمر يا الله. مميت قد سخت موتي للداء ولا أم مكاري سخت في الدارين يا الله. يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. قتالي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. خيوم خط قتالي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. أرسلت لي واجد الأسمان دونانا لك الوجود لاسي لبان يا الله. يا ماجد اجعلني دارين متليا بخير كبر وعجب ربي يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بأسي سن منك يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله. لك التجائي بما لاختير يا سمدي بسرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول مندفئا إلى سوى ما لك التعميد يا الله. بسم الله يكفيني.
Moom Sëriñ Jili Abdou Khader Niang di xalifab Sëriñ Cheikh Niang jël na kàddu ca tool ya, ndaxte dafa santaane woon am ngóob, maanaam taalibe yi ñëw daal di ngóob li nga xamante ni moom moo di toolu dugub bi. Bi mu santaane ngóob mi nag, taalibe yëpp wuy si nan, ñu daal di góob tool ba, ngóob mu gaaw a gaaw, ànd ceeg mboolem taalibe yëpp ak waa dëkk ba. Ginnaaw ba ñu góobee ba pare nag, sant na leen, gërëm leen, waaye ni ko noonu tamit gën leen a soññ ñu gën a wakkirlu ci mbay mi, waaye tamit gën a farlu ci liggéeyal sëriñ bi. Moom Sëriñ Jili Abdou Khader nag, ginnaaw bu ñu tënkee ay kàddoom rek, liñ ci mën a jàpp mooy soññee ngir taalibe yi gën a jëmaat ci tool yi, waaye ni ko noonu tamit gën a jëm ci wàllum tarbiya. Maanaam kon daal Sëriñ Jili Abdou Khader Niang li mu woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp rek, ñu daal di sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, ni ko noonu tamit gën a fulaal mbay mi, waaye nag teewul soññ na état bu Sénégal bu baax a baax ngir mu mën a jàppale baykat yi nga xamante ni ñoo nekk ca àll bi, ndaxte kat condition ya fa nekk mett na lool, waaye ñoom ña nga fa toog rek ngir ba lépp fekk leen fa, ñu daal di mën a defar lépp. Ni ki noonu nag dëkk ba jamono ji am na forage, am na machine wal ak machine buy defar tiga dege, waaye nag loolu rek doyul, ndaxte àll ba sori na sori goo xamante ni faaw rek état bu Sénégal gën leen a jàppale. Moom Serigne Jili Abdou Khader Niang moo xam ne lu ni mel.
بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت فلا كسك ريايا وأبو يا الله. لغوت أزمان لج يا من له أموره وخدت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل باس بإن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا عسى الأليم لاسي ألم يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نهوي.
Ginnaaw ba sëriñ Jili Abdou Khadir Ñang yëkkate ay kàddoom leeral ci nawet bi ak soñu taalibe yi, ba ñu fa jógee ci leen ànd ak sëriñ Xaadim Ñang mu yóbbu ñu toolam, présenté ñu ko, waaye tamit xamal ni ñu ni daaw nawet bi xawoon na am ay jafe-jafe lool ci wetam, waaye ren ji alhamdulilah suñu borom def na ci sutura, ndaxte kat toolam ba nangu na lool, waaye ni ko noonu tamit boole na ko ak xéwal gu baree bari ànd ak nawetu ren bi. Moom sëriñ Xaadim nag gën na sant Yàlla, waaye tamit soñu taalibe yi ñu gën a continuer tamit nekk ci mbay mi, ndaxte kat dafa jàpp ni rek mbir mi bu naqaree tey ëllëg dina neex. Moo tax daanaka daaw nawetam xawoon na am jafe-jafe, waaye ren ji tamit nee na nawet bi sant na bu baax, am na solo lool, ndaxte gerte gi meññ na.
سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا لراري ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وقلت لي من كائل ما الخير.
Kon mbokk yi, ginnaaw reportage bu am solo bii, li ñu def mooy dégtal leen sëriñ Dame Niang ci waxtaan wi nga xamante ni séq nañ ko moom bi ñu demee ci tool ya ak leeral yu am solo yi mu fa leeral lépp ci dëkk bi. Danañ ci dellusiwaat bu baax a baax moom sëriñ Dame Niang, ndaxte kat moom la ñu àndaloon tourné ji bile reportage ci Touba Afia ngir daal di xam ne dëkk bii di Touba Afia te waajuram wa sanc ko di sëriñ Cheikh Niang. Kon mbokk yi, ñu daal di déglu sëriñ Dame Niang, buñ ca noppee nag daal di déglu ki nga xamante ni moo di sëriñ Jili Abdou Khadir Niang ci lancé appel bi nga xamante ni def na ko ministre bi yor wàllu mbay mi. Kon ñu déglu sëriñ Dame Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si Mour, ñoo ngi lay delloo nuyoo yàgg mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ak auditeurs yi Kër Niang TV ak auditrices am, di la ndokkeel, di ndokkeel sëriñ Jili ci gàmm gi nga xam ne moom lañ nekkoon bi ci guddi. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sawar ci tontu sa laaj boobu, ndax tool yi ndigal a ko sanc, ndigalul Sëriñ Touba, jaare ko ci waajuram tedd Sëriñ Modou Khary Niang. Sëriñ Cheikh ñëw sanc ko ci 1997, jamono Léopold Senghor moo fi président de la République. Fekk boobu bi mu tollee ci liggéey, waajuram da ko gërëm ba noppi ne ko demal liggéey, dem ci dëkk bu ñuy wax Daaru Mbane, nekk fa ba man mii sax ci laa juddoo, def naa bu mu juum ak sama rak. Ba Yàlla defee nag mu dem ba nga xam ne foofa xat na ci moom, mu bëgg gën a yaatal liggéey bi. Ni ñu ko xamee ci kilifa yi murid yu bari ci cosaan ñu ci baree bari, dañoo boole jom ak ngor ak moy yu néew, Boole ko yaakaar Yàlla ak gëm ko ak wóolu ko tax ñu dem fekk foo xam ne coono kese moo fi nekk, ñu fàkk ko ba njëriñ ñëw, ñu ñëw bokk ko mboolem doomu adama yi ak mboolem jaam Yàlla yi. Loolu mooy sababu Sëriñ Cheikh jógee ko Daaru Mbane ñëw sanc fii ci Touba Afia, tuddee ko Touba Afia. Sanc boobu nag 1997, boo ko xool fii tey ak jamono yooyu da nga xam ne lu doyoon waar la. Yoon amul 1977, booba yoon amul, ndox amu fi, nga xam ne buy ñëw day làmbatu, bu ñëwee bu fi fanaanee bu fi indaale wul ndox du naan ndox, te bu xëyee bu rootaane wul du am ndox, te fa gën a jege ci fa muy roote moom 2 kilomètre, muy dëkk bu ñuy wax Kunkung wala Taïf. Dëkk yooyu bu ci nekk dande na ko 12 kilomètres. Lii mooy cosaanu sanc bi.
Sëriñ Cheikh moom moo njëkk a dëkk ci dëkk bi, moom rek moo fi nekkoon. Bu daan jógee ko Touba di ñëw fi, ndax mën nga ñoo wax ñaata waxtu la def ci yoon wi ak tamit yan matuwaay la daan ñëwee fii bu jógee kan Touba?
Waaw, fii de wax nañ ne ci 100 at yi moom lañ xam ci ku fi njëkk a sanc dëkk fi. Te boobu buñ daan ñëw ci li ma nga xam ne daanaa ko xaw a fàttali ko rek, ndax ndaw lu bëree bëri dana mel na lu koy xaw a jeñeer, dañ daan yend ci yoon wi. Luñ teel a teel a xëyee Touba bala ñu agsi fii jant soo wala gee romb, ndax ci yoon wi lañ daan añee. Buñ daan añ dañuy wàcc, bu ma koy fàttaliku sama yaay day teg ruy ak soxna Fat Sila mi nga xam ne moom la fi nekk ndal, ruy bu ñu tàngal wala laax, ñun gone yi ñun lañ koy jox ñu lekk. Ñu lekk, bu ko defee fekkee jege nañ dëkk, sëfoor ba dem fa daal di fay wuti ab añ lu mel mu dugg ñëw. Bu ñëwee suñu waaju daal togg benn ceebu keccax, ci la sëñ Seex daan jëfandiku ba dëgër, toog ñu bu gon jotee ñu gontaat toppaat di tañaxtu ba agsi fi. Muy lu jafe woon te metti woon lool, loo xam ne boo ko dee xalaat sax danga naan loolu wërta na mën a nekk. Man bu ma xoolee tey ni mu fi ñëwee ak ni mu xaw a méttee nii, malgré boo ko xoolee boobu ak léegi sax métti amatu fi, waaye boo xoolee ni fi nit di ñëwee tey ku ko xamul da nga xam ne boobu du woon coono kese, loolu xare la woon.
Soppeeku gi ci ban jamono ngeen ko commencé yëg?